Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Anta Babacar Ngom di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, di njiitalu parti politique bi ñu dippee Alternative pour une réveil citoyenne ARC, daal dinay fësal ay kàddu jëmale ko ci ay ndogal yum jël par rapport ak dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réew mi, waaye tamit daal di koy jëmale ci coalition bi nga xam ne moom mooy coalition opposition bi di FDR te mu bokkoon ci. Si li ni mel, kii di Anta Babacar Ngom, ginnaaw ba mu demee woon ci weekend bi ñu daal di génn ca Kaffrine di fa daan amal akub tournée politique, foofee la yëkkate woon ay kàddu daal di xamal ay militants ak ay sympathisants wu parti bii di Alternative pour une réveil citoyenne que ne daal dinay bàyyeekoo, bokkatul, démissionné na ci biir coalition bu opposition bi sampoon ci réewu Sénégal te ñu dippee woon ko Front pour la défense de la démocratie et de la République bii di FDR, mais bokkatul ci entité politique boobee nga xam ne waa opposition bi ñoom ñoo ko sampoon ci réewu Sénégal. Waaye nag ba tey kookee di Anta Babacar Ngom moo ngi wéy di xamal partisan yi ak sympathisant yi que ne tey la gën a daal di ancré wu ci opposition bi ci réew mi di Sénégal, waaye daa dem ba gis que ne gis-gis bi nga xam ne moom la am ak waa FDR moom lañ daal di am, gis-gis yi méngootuñ, te loolee moom moo sabab mu daal di bàyyeekoo ci coalition boobee nga xam ne opposition bi ñoom ñoo ko sampoon ci réewu Sénégal. Waaye tamit kii di Anta Babacar Ngom daal dinay xamal ñi nga xam ne dañoo daal di bokk ci partem bii di Alternative pour une réveil citoyenne que ne ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réewu Sénégal le 28 mai 2025 bi ñu jëm, dina daal di toog daal di ci waxtaan ak waa biir parti bi ngir ñu daal di jël seen ndogal jëmale ko ci ndax waa wala déet dinañ dem daal di uy ji ci dialogue national bi ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Bougane Gueye Dany di njiitalu mouvement politique bi ñu dippee Gëm sa bopp yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko, waaye tamit daal di koy jëmale ci jëmm kii di Ibrahima Traoré di président Burkina Faso. Si li ni mel, kii di Bougane Gueye Dany ne premier ministre bii di Ousmane Sonko warut war na bàyyeekoo ci réewu Sénégal dem ca Burkina Faso dem di seeti kii di Ibrahima Traoré mi nga xam ne ab putschiste la, dafa amal akub coup d'état ba noppi daal di yéeg ci boppu réew mi. Ne li ni mel day daal di yàq image u démocratie wu réewu Sénégal, waaye tamit ne li ni mel daal dinay mën a daal di yàq relation diplomatique yi nga xam ne day jaar ci réewu Sénégal ak yenn puissance étrangère yi. Kàddu yooyee kii di Bougane Gueye Dany daal di yëkkati nag, képp ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne Bougane Gueye Dany gëmul boppam comme nu mu dippee mouvement politique am bi, waaye tamit gëmul Afrique. Te lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne bépp africain bu gëm Afrique daal di nekk akub panafricain dina daal di xam bu baax que ne kii di Thomas Sankara bokk na ci dirigeant africain yu gën a rëy yu gën a dugg ci histoire Afrique, te kookee ginnaaw ba muy ñëw ci boppu réewam dafa amaloon akub coup d'état. Donc lu leer ba am moom mooy que ne nouvelle génération bu daal di nekk ci Afrique, ni ñu redéfinir akub chef d'état panafricain moo ngi dépendre ci taxawaayam ci défendre ay intérêt wu askanam. Lu leer ba am moom mooy que ne akub président de la république, même bu fekkee ne dañ laa daal di élire au suffrage universel ba noppi ngay défendre intérêt wu beneen réew, kookee kenn mënu laa daal di considérer akub démocrate, waaye kookee akub vendu lañ lay daal di considérer. Tey président vendu ñoom ñoo ëpp fopp ci Afrique que ay président démocrate wala dictateur. Donc kii di Bougane Gueye Dany, askan wi ñoo ngi ko doon xaaree ci ay xalaat yeneen yu bokkul ak xalaat yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon depuis 1960, te muy xalaat yu bon yi nga xam ne ñoom ñoo ñu tardeel ba tey. Ginnaaw li ni mel, kii di Tahirou Sarr, ginnaaw bañ ko dencee ci kaso bi ba tey, moo ngi soog a daal di am akub xibaar bi nga xam ne mën naa daal di sabab ñu daal di koy may akub liberté provisoire, daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi. Xibaar boobee moom mooy que ne kii di Tahirou Sarr, ginnaaw bañ ko tegee woon loxo ci réew mii di Sénégal, kookee dafa jëloon lu tolloog 31,9 milliards de francs CFA comme caution daal di koy jébbal waa pôle judiciaire et financier ngir ñu daal di koy may akub liberté provisoire. Waaye nag caution boobee Waaye nag caution boobee kii di Tahirou Sarr dugaloon biir pôle judiciaire et financier, juge d'instruction ba fa nekkoon dafa sàkku woon ngir ñu daal di saytu caution boobee kookee di Tahirou Sarr daal di dugal, ndax xaalis bu lew la waaw wala déet, balaa ñu koy daal di recevoir ci pôle judiciaire et financier. Enquête yi ñu daan amal nag jëmale ko ci 11 milliards yi nga xam ne moom la Tahirou Sarr njëkkoon a daal di dugal ba noppi daal di ciy teg trois titres fonciers. Enquête yooyu ñooy doog a génn daal di xamale waa pôle judiciaire et financier que ne caution boobee Tahirou Sarr dugal te lépp daal di toll ci 31,9 milliards de francs CFA, ginnaaw bañ ko saytoo, xaalis bu lew la bi nga xam ne waa pôle judiciaire et financier mën nañ koo daal di recevoir. Li ni mel nag moom moo sabab avocat wu Tahirou Sarr yi daal di entamer ak procédure, daal di dugalaat benn demande de liberté provisoire ngir ñu daal di bàyyi seen client bii di Tahirou Sarr. Waaye ci mbir moomee nag am na akub lënc-lënc, ndax ci semaine bi ñu génn, kookee di Tahirou Sarr, waa CENTIF dañoo repéré woon ay mouvement douteuse jëmale ko ci ay transactions financières yi mu fi daan amal, te loolee déglu nañ ko ci ba noppi daal di jël liñ dippee association de malfaiteurs, daal di koy jëlaat, daal di koy tegaat ci ndoddu kookee di Tahirou Sarr. Donc kookee di Tahirou Sarr, même bu fekkee ne cautionnement bi nangu nañ ko, am na tamit beneen procédure judiciaire bi nga xam ne daal dinañ koy enclenché jëmale ko ci jëmmam. Ginnaaw li ni mel, ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réewu Sénégal le 28 mai 2025 bi ñu jëm, daal dinay am lu tolloog 5 ténor yu bokk ci opposition bi, te ñoom ne duñ daal di ñëw daal di koy teewee. Ku si daal di jiitu moom mooy waa parti bi di APR, ndax ñoom ne régime bu bees bi te muy waa Pastef dañoo nekk di persécuter, di singili, di songu seen leader bii di président Macky Sall, waaye tamit di songu fameem ak daal di song ñi nga xam ne ay anciens dignitaires lañu woon te ñu bokkoon ci régime président Macky Sall. Ñoom ne duñ leen topp nag di leen bundu xatal ba noppi di oote akub dialogue ñoom ñu koy daal di teewee. Ginnaaw ñooñee, ku ci daal di topp moom mooy Barthélémy Dias, ndax kookee de manière indirecte daal dinay xamal sénégalais yi que ne ci bés bi nga xam ne moom lañ daal di oote dialogue national bi, bés boobee day amal conférence de presse, daal di lancer propre parti am. Donc li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne kookee di Barthélémy Dias du daal di teewee dialogue national bi ci réew mii di Sénégal. Waaye tamit kii di Bougane Gueye Dany daal di nañu njort bu baax que ne moom ak Barthélémy Dias ñoom ñoo nama daal di fusionner seen parti politique yi, daal di lancer seen propre parti politique. Donc kookee di Bougane Gueye Dany tamit njort nañ ko ne du bokk si ñi nga xam ne dañoo nekk ci opposition bi ba noppi daal di bokk ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw ñooñee, kii di Thierno Alassane Sall ak kii di Thierno Bocoum, ñoom ñaar ñoo bokk ay position ak ay argument jëmale ko ci dialogue national bi, ndax ñoom ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba muy oote.